Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte ñu nasaat jataay bi ci weeru tedd bi, ci barab bu tedd bi, di sant Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne ni moo ñu maye ñu teew fi daaw ak at yi ko weesu, mayaat ñu ren ñu teew fi. Ñu ngi koy ñaan mu mayaat ñu teew fi ay at yu bëri bëri bëri, te lépp rek nekk liggéeyal Islam. Bu ko defee tamit mbokk yi nga xam ne ni ñoo daan ànd di jëf liggéey bu rëy bi, mu mel ne Yàlla subhanahu wa taala dafa jëfe coobare ci ñoom. Ñu ngi leen ñaan bu baax a baax a baax, Yàlla subhanahu wa taala dolli ci ñoom yërmande boo xam ne amul fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Su ko defee kon ñi ngi jégalu bu baax rek ci yeexa tàmbali bi. Loolu rek li ko waral rek mooy yëfi machine ak yi ci aju, waaye liñ bëggoon rek mooy bu ñu jógee ba daal ci sox. Su ko defee kon ñu leen di nuyu bu baax a baax ci turi kilifa yi nga xam ne ni ñoo nekk ci barab bi, mel ne Serigne Abou Bousso, Serigne Mouhamadou Bachir Bousso, Serigne Thierno ñu ngi toog ak mbokk mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo toog, Serigne Bara Lo. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax seen tur, di leen ziar, di wax rek ne xëy na jataay bi miin ko woon di ko def ci waxtu wi. Ñu ko daan def mooy xëy na ginnaaw takkusaan, waaye rek lépp li nga xam ne nii moo ci xew ginnaaw ay waxtaan la ba ay xalaat yeneen yoo xam ne ci génn ba xëy na ñu toxal waxtu wi andi ko fii. Su ko defee kon li ko waral rek mooy xëy na am na ay naan ak ay sumb yoo xam ne ni ñu ngi sumb ci barab bii. Mu mel ne tamit ñi nga xam ne ni ñoo daan dugal seen loxo ci waxtaan bi ak yi demee, ñoom rek ñooy war a taxawee loolu. Kon xalaat yi daje woon ci ren nañ toxal waxtu wi ba xëy na lépp loo xam ne ni rek ñi ngi koy sàkku ci mbokk yooyu bu ñëwee ñu dugal ko ci liggéey yooyu nga xam ne ni xëy na dañoo gis ne moo gën a jàmm, te waxtu bi ñu ko wàccee bi tamit liggéey bi moom mën naa bañ a sooxe. Su ko defee kon ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax suñu mbokk yi ndaw ndaay yi nga xam ne ni xëy na am na loo xam ne daan fi am te ñu bàyyi woon xel bu baax a baax, ñu xamal leen ne luñ ajandee rek xëy na bu jamono soppeekoo incha Allahu danañ ci ñëwaat. Mu mel ne sëñ Bara bi tamit xëy na mel na ne ni àggalee moom bi mu jotee xibaar boobu wax na ci lu bëree bëri bëri ay xalaat yu ci am yoo xam ne ni yaakaar naa ne buñ ko toppoon moom dana xaw a doy waar. Comme ñu ngi jégalu bu baax a baax, nga xamal ne donte jàkk ji moom xëy na am na lu solo, waaye ba léegi bu soobee am na ndogu fu mu ci dugg rek incha Allah mën nañ ko boole suñu mbokk suñu kaw si incha Allah dana ko dalal bu baax a baax. Kon nag bis bi tey dafay mel ne rek dañoo woo mbokk mu am solo ci lislaam, mbokk moo xam ne tamit yaakaar naa ne moom yëpp daf ko yar rek ci loo xam ne nii dafay amal njëriñ doomu aadama yi. Kon nekkatul koo xam ne ni dañ koy présenté muy Sëriñ Cheikh na Abdou Wadoud nii. Yaakaar naa ne ak yëngoom ak ak dalam yëpp daf koo jaral rek ci liy jëriñ doomu aadama yi, te loolu génn diine ak taalibe. Su ko defee kon moom lañ dalalaat tey ngir mu jëlal ñu benn tomb boo xam ne nii gis nañ ne tomb bu am solo la ngir mu nafar ñu. Tomb bi nag mi ngi aju ci ahamiyatul izni fil muridiyya, loolu ñuy wax ndigal nga xam ne ni li koy jëfandikoo bari na lool, lañ bëgg mu jàngatal ñu ko ba mu leer ci ñun, ñu xam fan lañ koy jëfandikoo ak nan lañ koy waxee ak ñu ko waxee lan lañ cay mën a dégg, waaye ñu xam solo si nga xam ne nii dëgg dëgg la ndigal am ci yoon mooy. Te yoon mooy nag ñu ko waxee mooy diine, mooy lislaam rek moo am lépp. Su ko defee kon boobu tomb mooy bi nga xam ne ni moom la sëñ bi bëgg a nafaral. Su noppee incha Allahu taala am na Dinañ leen jox kàddu gi ngir ñoom it ñu def ci ay taaliqaat, waaye tamit su fekkente ne ni am na ay laaj yoo xam ne dañ koy laaj, dañuy ñaan rek incha Allah maanaam laaj yooyu mu bañ a génn thème bi nga xam ne ni moom lañ doon waxtaane, maanaam ndigal ak lu ci jëm ak njëriñ bi nga xam ne ni moom la am ak importance bi nga xam ne ni moom la am ci yoonu murid. Loolu mooy li nga xam ne ci lañuy waxtaan, kon ñu bëgg ñu teewlu bu baax a baax a baax waxtaan bi ngir lépp loo xam ne ni lu ca leer la ñu jëriñoo ko, waaye lu leerul tamit bu ñu demee ba incha Allah waxtaan bi noppi, danañ ubbi buntu tontu laaj yooyu nga xam ne ni ay leerlu la. Comme ni ko waxoon rek, ñu ngi ñaan ñëpp nag ñu fexe ba maanaam jawee ko ci tomb bi nga xam ne rek moom la ñuy waxtaane. Kon nag ginnaaw waxtu bi dafa xaw a xat, dañuy daal di jox rek sëñ bi kàddu gi. Su ko defee ñu ngi ñaan ñëpp nag ñu teewlu bu baax a baax a baax, ndax kat li am solo ci waxtaan mooy teewlu la la ca leer nga jariñoo ko, waaye la ca leerul nga leerlu ko, loolu rek moo am solo. Kon nañ teewlu bu baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi wa kafa, wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, te ci jiital kilifa yi, di nuyu itam ñi ànd ak noonu ci jotaay bi ak fu ñu mën di nekk. Di ndokkeel ñépp itam ci weeru koor wi nu tàbbi, di ñaan Yàlla it yiw wi mu ciy def mu jotale na ko nun ñépp. Ni ko sëriñ waxe kon, waxtaan waa ngi jëm ci ndigal ak solo. Bu ko defee kon ma mën a ubbi waxtaan wi. Bu ma ko ubbee, ñi fi teew ñépp man koo bokk. Ku am lum ci yokk, yokk ko ci, ku am lum ci leeral, leeral ko ci, ku am lum ci jubanti, jubanti ko ci, ku am lum ci leerlu itam man koo leerlu. Kon xam naa danañ wax ndigal ci boppam mooy lan, lan moo koy tënk, ak it san solo la am, ak nag xool natt sunu jamono nan la ci mbir yi doxe ci wàllu ndigal. Ndigal dafa am ñaari maanaa. Bu ñu waxee ndigal ci wolof, dafa am ñaari maanaa. Menn maanaa mi mooy luy tegtale lool dañ koo sàkk, dañ koo sàkk. Te ki ko sàkku itam dafa dogu ci sàkku gi, mooy da ko jàppe ne lu munta ñàkk la. Kon ki ñu koy sàkku ci moom day war, day lu war ci moom. Buñ sàkkoo ci moom mu def, kon def nga day lu war ci moom. Buñ sàkkoo ci moom mu bàyyi, kon bàyyi ga day lu war ci moom. Ndigal dana firi loolu. Day mel ne bu wolof di wax naan digal naa wala digle naa wala diw digle na, waxin yooyu yépp maanaam yi lay tegtale. Mooy sàkku na, te la mu sàkku, la mu ko sàkkoo ci moom war koo def bu dee lu ñuy def, wala mu war koo bàyyi bu dee lu ñuy bàyyi. Loolu menn maanaa la. Meneen maanaam mi ndigal di firi nag mooy lool maye nañ ko, maye, maye, maye mooy joxe na sañ-sañu def ko. Ñaar yooyu bokkuñ. Joxe sañ-sañu def nangam bokkut ak sàkku ñu def nangam te muy lu war. Fi muy firee nag joxe sañ-sañu def nangam, day mel ne wolof bu koy wax day jëfandikoo baatu lu mel ne joxe, joxe ndigal. Bu wolof ne joxe ndigal wala am nga ci ndigal, boobaa la muy firi mooy am nga sañ-sañu def ko, am nga sañ-sañu def ko. Buñ ne am nga sañ-sañu def ko nag, mooy am nga sañ-sañu bañ koo def itam. Kon ñaari maanaa yépp la ndigal di firi. Dana firi lu ñuy sàkku mu doon lu war, dana firi it luñ maye def nga.
Ñaar yooyu yépp nag noonu li ñu jublu, ñaar yépp la ëmb. Kon ñaari maanaa yépp li ñuy wax ci ndigal ci ñaari maanaam yépp la aju. Ndigal loolu nag am na ay tënk, mooy am nay nattuwaay. Tënku yi dana jëm ci wàllu kan moo saña ndigal, ci kan lay jóge, ci kan la mën a jóge, ci yan wàll lay jëm, ci lay aju, ak it lan ndigal lañu war a tënk. Yooyu yëpp ci ay nattuwaay la, ndax lu ci ne am na nattuwaay yooyu mooy tax ñu xam ci kan la ndigal di jóge ak ci yan wàll la ndigal di aju ak it lan ndigal lañu war a tënk. Bu dee ci kan la ndigal di jóge, ndigal ci kilifa lay jóge, ci kilifa lay jóge ci ñaari maanaa yépp nag, moo xam bee di firi lu ñuy sàkku tamuy lu war, wala lee di firi ak ànd ak joxe sañ-sañu def. Kilifa nag ay xeet la, ay xeet la, waaye kilifa gu ne moom am na sañ-sañu di joxe ndigal mu jëm ca ka mu yilif. Xeet yooyu ci kilifa yi, xeet yi ci xel di njëkk a dem bu ñu dee waxtaane ndigal mooy sëriñ, mooy sëriñ. Kon sëriñ bokk na ci ñi ndigal di jóge ci ñoom. Sëriñ nag man dama naan dafa am ñaar fi mu jamono jii, dafa am ñaar, dafa am ñaari xeet. Teewul ñaari xeet yépp nag ndigal dana jóge ci ñoom, ndigal mën naa jóge ci ñoom. Ñaari xeet yi dama naan mooy sëriñ bi ci téere yi ak sëriñ bi ci dund. Sëriñ bi ci téere yi mooy lépp lu ñuy wax ci sufiyanke, diggante sëriñ ak taalibe. Sëriñ ba ñuy wax ak taalibe ba ñuy wax mooy sëriñ dëgg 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 ak taalibe dëgg dëgg dëgg. Mooy sëriñ bopp la war a ne ci sëriñ dafa ne ci moom, taalibe boobu itam la war a boole nit ak sëriñam moo ko boole ko sëriñam. Nañ war a tànneb sëriñ la tànneb sëriñam. Loolu mooy ci téere yi. Bu fi sëñ bu mag bi nekk moo fi nekkoon, moom nekkutoon ci téere yi, daa nekkoon ci dund bi. Ñoom ñu nekk fi ne ci dund bi muy ab sëriñ dëgg-dëgg, am ay taalibe dëgg-dëgg. Teewul ba nag nit ñàkkut ay benn benn sëriñ dëgg-dëgg ak benn benn taalibe dëgg-dëgg, ñàkkut. Waaye foog naa ci téere daal ak fi mu ne. Bu dee ñeneen ci dund gi nag moom leneen la, waaye teewul ñoom it ndigal dana dox seen diggante. Bu dee yi ci téere yi moom la sëñ bi di jàngale, moom sëñ bi xamle na sëriñ dëgg-dëgg mooy kon ki sañ joxe ndigal nu muy mel. Sëriñ bi ñuy wax nag mooy sëriñ bi yare, sëriñ bi yare, ndax dafa xàjjale sëriñ yi, da ko def ñetti sëriñ, ñetti xeet: sëriñ buy jàngale ak sëriñ buy yare ak sëriñ buy yéege. Waaye bi ci joxe ndigal nag, bi ci gën a fés ci joxe ndigal moom ak di digle mooy sëriñ bi yare. Kiy jàngale ci biir njàng ma dana ca joxe ndigal ak a digle, waaye sëriñ bi yare nag moo gën a yaatu moom fu muy joxe ndigal. Kon sëriñ bi yare manees naa wax ne moo jiitu ci ki ndigal di jóge ci moom. Sëriñ bi yare nag, sëñ bi bi mu koy leeral da koo tënk rek ci ñett. Mooy koo xam ne day xam nit, nit ci boppam da koy xam, muy xam ni Yàlla binde nit, xam ni muy xalaate, xam ni muy bëgg, xam ni muy bañe, xam lu koy sawarloo, xam lu koy tàyyalloo, lu mel noonu mooy xam nit. Kon sëriñ bu yare day xam nit. Bu xamee nit it xam jamono, mooy xam diine xam jamono, day boole ñaar yooyu, day xam diine xam jamono.
Xam diine ji, xam diine ji mooy tax mu xam lu bokk ci diine ak lu ci bokkut. Xam jamono itam mooy tax mu xam nit ñi li ñuy def lan moo ci bokk ci diine ak lan moo ci bokk ci jamono. Jamono mooy aada. Bu dee foofu mooy day wax ne daa war a xam diine, xam aada, xam jamono. Kon day xam nit ki muy seqal mooy taalibe bi nga xam ne moom lay yar, da ko war a xam. War a xam diine ji nga xam ne itam ci la koy yare, war a xam aada ji nga xam ne itam ci lañ bokk nekk, mooy dund gi. Am na aada yooyu, am na yu ñuy nangu ak yu ñu warta nangu. Da ko war a xàjjale nag, xam ko, xàjjale ko diine itam. Ndax léeg-léeg aada dana yàgg ba nit ñi jàppe ko diine te fekk aada rek la, waaye du diine. Ki ràññeelewut nag mën naa dem fekk lu nekk aada moom mu jàppe ko diine. Kon daa war a ràññeele loolu itam. Ñetteel ba mooy daa war a xam nan lay jëflanteeg nit ki. Nit bu ko xamee day xamit nan lay jëflanteeg moom. Ndax yar mooy soppi, yar soppi lay firi. Nit ki nag bu ko xamee ba noppi day xam fu muy jaar bu mën koo soppi. Ndax soppi mooy benn am lu ne ci moom bëgg koo génne ci moom, wala am lu nekkul ci moom bëgg koo def ci moom. Loolu nag ak xam la laaj, xam doxin ak fu ñuy jaar ba mën a def ci nit lu nekkutoon ci moom, wala mën a génne ci nit lu nekkoon ci moom. Kon ci tënk, sëriñ bi yare, sëñ bu mag bi noonu la ko melale, noonu la leerale mbiram. Nee na kooku mooy sëriñ buy yare. Sëriñ boobu nag moo jiitu ci ñi ndigal di jóge ci ñoom. Dana joxe ndigal, dana digle, mooy ñaari maanaa yi. Bu jàllee, moom sëñ bu mag bi ci boppam mu wax ne sëriñ bii di yare nag, fi mbiram jóge mooy li ko yoonal mooy li Yàlla wax ne: "Wattabi' sabila man anaba ilayya." Yàlla bi muy dénk doomi Luqmaan, wax naa moom ba àgg foofu ne ko: "Wattabi' sabila man anaba ilayya." Sëñ bi nag ne sëriñ bi yare mooy kooku, kooku dañ ko war a topp. Kon ki nga xam ne dafa jëm ci Yàlla, kon dañ ko war a topp. Nee na loolu mooy cëslaayu sëriñ bi yare. Te boobu moom laa wax sëriñ bi ci téere yi. Du ñàkk mu am ci dund gi itam ay benn benn yu mel noonu, yoo xam ne danañ xam nit, danañ xam diine, xam jamono, xam itam fu ñuy jaar nit ba mën koo yar, ba mën koo soppi, ba mën a def ci moom lu nekkutoon ci moom, mën a génn ci moom lu nekkoon ci moom. Loolu du ñàkk ñu mel noonu. Waaye sëriñ si am fi mu ne nii nag, li ci ëpp ëpp moom, jàpp ma ne bokk na ak sëriñ boobu sëñ bi doon wax yépp. Waaye sëriñu aada la, aadaay tëral lii tax ñu ne kii sëriñ la. Sëriñu cosaan nag aada du ko tëral. Li ñu doon wax ci téere yi, aada du ko tëral. Mooy day am melo wu ne ci moom. Am ku bëgg dara itam, muy bëgg dem ci Yàlla, di ko sàkku ba tudde ko ab taalibe murid, ku bëgg dara di ko sàkku. Kooku dem ca ka am melo yooyee, bëgg ànd ak moom ngir mu jàppale ko, dimbale ko ba mu mën a àgg fa mu jëm. Dëgg-dëgg loolu mooy diggante taalibe ak sëriñ dëgg-dëgg, moo ne ci téere yi. Li ne ci dund gi nag, foogu ma ne noonu la demee dëgg-dëgg ci ñëpp. Du ñàkk xëy na ay diggante yu mel noonu, waaye li gën a bari moom foogu ma ne noonu la demee. Li gën a bari aada la, aada ko tëral. Aada ne kii sëriñ la, kii sëriñ la, kii taalibe la, waaye aada ko wax. Lu ci bari aada moo naan diw mi yow kii sa sëriñ. Lu ci bari aada koy wax. Kon mënees naa wax ne beneen sëriñ la, waaye teewul nag moom it li mu séq ak ki ko aada booleel, tudde ko ab taalibe, moom it ndigal bokk na ci. Moom it dana ko sañ a digal, dana ko sañ a jox ndigal, dana koy digal, dana koy jox ndigal. Kon sëriñ yi ci téere yi, sëriñ yi dëgg dëgg dëgg, dañuy digle di joxe ndigal. Sëriñ bi fi nekk itam di sëriñu aada, danay joxe ndigal, danay digle.
Ak nag geneen kilifa gu mën di doon rek, ku yilife itam ci geneen wàll gu dul ci wàllu cëriñ it, moom it am na ndigal lu mu sañ a joxe, sañ naa digle itam. Mooy ñi ñuy tudde kilifa bu mën di doon, ku jiite ay nit rek ci wàll boo leen mën di jiitee, la nga leen jiite sañ nga leen caa digal, sañ nga leen caa jox ndigal itam. Kon manees naa wax ne fi ndigal di jóge kon mooy foofu, mooy ci kilifa. Kilifa yi nag sëriñ si jiitu ci, sëriñ yi dëgg-dëgg ak sëriñu aada ak kilifa geneen bu mën di doon. Wàll yi nga xam ne ci la ndigal di jëm nag, bu dee sëriñ moom ndigalam ci wàll yépp lay jëm, wàll yépp. Buñ ko mënee wax dañ naan ci mbiri àddina yi ndigalam da cay jëm, mbiri àllaaxira yi itam ndigalam da cay jëm. Ab sëriñ moom ndigalam day jëm ci wàll yépp, ci wàll yépp la sañ a digle, ci wàll yépp la sañ a joxe ndigal, lu jëm ci àddina ak lu jëm ci àllaaxira lépp. Bu dee geneen kilifa nag bu dul ab sëriñ moom, wàll gam yilife rek fa la ndigalam di jëm. Ki yilif ab dëkk nii doon ab maire, kilifa la, sañ naa joxe ndigal, waaye nag ndigal lu jëm ci liggéeyam boobu. Ki doon leneen tam noonu, kenn ku ne la mu yilife rek ca lay joxe ndigal. Sëriñ nag mooy joxe ndigal ci wàll yépp moom, ndax kilifteefam moom dañ koo tënkul ci lenn, ndax nit ki da ko bàyyee boppam, doyloo ko ci boppam ngir mu taxawu ko, dimbale ko, jàppale ko ba mu am li mu bëgg ci Yàlla. Kon lu aju ci àddina da ko ciy digal, di ko ci jox ndigal, lu aju ci àllaaxira itam da ko ciy digal, di ko ci jox ndigal. Ñetteelu tomb bi ci biir tënk yi tënk ndigal mooy kañ lañu war a tënku ci ndigal. Ndigal kañ lañ ci war a tënku? Kañ lañ ci war a tënku? Dañ naan rek bu jaadoo, bu jaadoo. Képp ku sañ a joxe ndigal rek, sañ a digle, ndigalam bu jaadoo rek dañ caa war a tënku. Bu jaadoo. Jaadu moom la ñuy wax bil maaruf, loo xam ne nekk na bil maaruf, mooy lu jaadu. Wayjur, ñaari wayjur ci ñi ëpp àq ci nit ki lañ bokk, ñi nit ki war a njëkk a déggal itam lañ bokk. Yàlla bi Luqmaan di dénk doom ji, bi ko Yàllay nettali, Luqmaan moom waxu ko lu jëm ci moom, waxu ko nu mu ko war a def moom, waxu doom ji nu mu ko war a def moom baay ji, ci leneen la ko doon dénk. Waaye Yàlla moo ci dugalaale nag ni mu war a def baay ji, ndax day lu munta ñàkk. Baay ji mënu ko waxal boppam, waaye bi ko Yàlla nettali moom dugalaale na ci ni doom war a doxe ak waajuram. Mu wax ni mu ko war a déggale ak ni mu ko war a toppee, waaye ne ko nag waajur yi bu ñu la bëggee def loo lu dul noona nag, bu leen ci topp, bu leen ci topp. Na nga ànd ak ñoom nag ci njëkk rek ci àddina maslaa, waaye nag buñ la def loo lu dul noona, buñ la bëggee def loo lu dul noona, bu leen ci topp. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa saahibuhuma fi dunya ma'rufa. Teg ci lii sëñ bi waxoon léegi ne wattabi' sabila man anaba ilayya. Kon ñaari waajur war nga leen déggal, waaye nag buñ la bëggee def loolu lu dul noonu nag, bu leen topp te loola. Bum tee nag nga wëy di ànd ak ñoom ci njekk ci àddina, ci maslaa ak njekk, waaye nag bu leen topp ci lu ñu lay def loolu lu dul noonu. Booy topp na ngay topp ki jëm ci man, àndal ak ñoom ci maslaa, waaye ka ngay topp nag na doon ki jëm ci man. Wattabi' sabila man anaba ilayya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax ne dégg ak topp, dégg ak topp lu war la ci nit, li fekk digaluñ ko ak moy, li fekk digaluñ ko ak moy.
Ku ñu digal ak mooy moom, bu mu dégg, bu mu topp, bu mu dégg, bu mu topp. Mu waxaat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mbindeef kenn du ko topp ci lool ak mooy Yàlla. Yàlla mi bind, kenn du topp kuñ bind ci loo xam ne mooy Yàlla mi bind la. Sëñ bu mag bi di wax ngir leeral rek ne topp ci topp ñi ngi ko war a defe ci lu jaar. Muy wax ne li sëriñ si di wax ci seeni téere, muy diggante sëriñ ak taalibe lañ cey wax ci topp gum ko war a topp ci lu mën di doon. Sëñ bu mag bi daal ne loolu dañ caa jublu rek ci lu jëm ci ab yar, ci lu jëm ci ab yar, ndax sëriñ bi du tegtal ab taalibeem lu dul Yàlla, mooy du ko jëme ci lu dul Yàlla. Moo tax kon ñu ne na koy topp kon ci lépp, ndax fa mu ko war a jëme rek la koy jëme. Kon mooy sëriñ dëgg-dëgg, kon noonu lay def, kon war nañ ko topp ci lépp. Waaye mu daal ne moom sëñ bu mag bi daal ne moo tax ma wax ne daal di wax bayit bu mu wax moom, fa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Mu daal ne maa wax loolu ngir ñu xam ne sëriñ si buñ leen dee topp, tegtale gu ñuy tegtal Yàlla moo tax ñu leen di topp. Waaye ku la tegtal ku dul Yàlla ak lu dul Yàlla, na nga ko daw, na nga ko daw la wax, na nga ko bàyyi, waaye na nga ko daw. Ku la tegtal lu dul Yàlla na nga ko daw, ndax da lay réeral. Fa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Daal ciy teg moom sëriñ bi ne Yàlla kat bu wommatee taalibe yi teg leen ci loxol sëriñ si, bu ko defee da koo def ngir bëgg ñoom sëriñ si ñu dox diggante moom Yàlla ak taalibe yi, mooy ñu mën a jàpp taalibe yi daal ba ak andi leen ci moom. Loolu tax mu teg leen ci loxol taalibe, mu tax taalibe ci seen loxo. Waaye nee na defu ko ngir ñu jaamu leen, defu ko ngir ñu jaamu leen, waaye da ko def, maanaam defu ko ngir taalibe yi jaamu sëriñ si, waaye da ko def ngir sëriñ si nekk diggante moom Yàlla ak taalibe yi, mooy taalibe yi mën a jaar ci ñoom ba àgg ci Yàlla. Loola tax Yàlla wommat taalibe yi teg leen ci loxol sëriñ si. Mu ne jaamu Yàlla moom ak jaamu moom Yàlla rek, rek, rek lañ koy defal. Loolu moom sëriñ bi moo ko wax ci ay tontu yoo xam ne ñu ko laajoon la, mu leen di tontu ba àgg ci lu mel noonu. Ku doon laaj ci mbirum taalibe ak sëriñ ak yu mel noonu, mu ne leen topp gi ñuy wax nag mi ngi aju ci ñu jëmee la ci Yàlla, waaye ku la bëgg a jëmee feneen moom bu ko topp, na nga ko daw, na nga ko daw, ndax da lay réeral. Kon buñ ne lan ndigal lañu war a tënku, mooy ndigal lu jaadu, lu jaadu. Jaadu gi nag, ni nu ko waxee, bu dee ci wàllu diine la, mooy na dëppoo ak lu Yàlla bëgg, bu mu safaanoo ak lu Yàlla bëgg. Ku mën di doon bu diglee lu Yàlla bëggul, kenn waru ko ca topp, dañ ko war a daw. Loolu sëñ bu mag bi wax, dañ ko war a daw. Bu dee ci yeneen mbir itam, la ca jaadu ma nga aju ci fa kilifteef ga aju. Yeneen kilifa yi la jaadu ca seeni ndigal mi ngi aju ci seen kilifteef fa mu jëm. Kon la ñuy digle na aju ca la ñuy yilifee ba seen kilifteef jëm. Bu ca jëmee mu doon lu jaadu, bu ca jëmut du doon lu jaadu. Bu jaadoo war nañ caa tënku, bu jaaduwul wareesu caa tënku. Beneen tomb bi nag mooy solos ndigal. Solos ndigal manees na cee tudd rek ñaar yoo xam ne xëy na mën naa ëmb lu bari. Lenn li mooy tënku ci ndigal mooy tax a jariñu. Bu dee ci mbirum Yàlla, mbirum diine, tënku ci ndigal mooy tax a jariñu. Mooy diine, ku ciy def dara, lay tax mu jariñ ko mooy la muy def dëppoo ak ndigal, dëppoo ak ndigal. Ndigalul nga sañ a joxe ndigal ca loola, ndigalul nga sañ a joxe ndigal ca loola, nga sañ a digle ca loola. Moo tax sëñ bi wax ne bu leen def lenn ci lu dul ndigal, ndax ndigal Mooy tax ñu nangu mbir mu mën di doon. La tafaalu shay'an bi gayri idni, fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Kon lu mën di doon, bu leen ko def ci lu dul ndigal. Wax na it li leen di amal njariñ mooy li leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnal, waaye du li ngeen di tànnal seen bopp. Alxayru fi maxtaarahu almuxtaaru, laa fi lladi nufusukum taxtaaru. Li yonent bi tànn mooy ndigal. Kon lu nit di def na dëppoo ak ni ko yonent bi bëggee, loolu mooy tax mu amal ko njariñ. Bu ko defee ci bëgg-bëggu boppam ak xalaatu boppam rek, du ko amal njariñ, du ko jural dara. Mu wax ne yiw wépp mi ngi ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Topp ko mooy kon di dëppook ndigal. Ay wépp itam mi ngi ci bañ a topp, xanaa di sosal sa bopp. Id jumia al xayru fi littibaa'i wa jumia charru fi libtidaa. Kon loolu day war a ne dëppoo ak ndigal, tënku ci ndigal mooy tax a jariñ. Yàlla bi muy wax ku bëgg jariñu ëllëg, daf ne: fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Boroom xam-xam yi firi loolu ak firi yi nuroog yooyu yépp wax ne nit balaa jariñu ci jëfam ak jaamu Yàlla, balañ koo nangu, day boole yaar, day boole yaar. Yaar yi mooy benn bi, lenn li mooy na dëppoo ak ndigal. Kon dëppoo ak ndigal mooy sart bi njëkk bi tax ñu nangu ak jaamu Yàlla, na dëppoo ak ndigal. Beneen ba, na yéene ja sell. Na dëppoo ak ndigal, na yéene ji sell. Na dëppoo ak ndigal mooy tax mu wér, yéene ji sell mooy tax Yàlla nangu. Kon lii tax Yàlla nangu jëf, yaar yooyu lay doon. Dëppoo ak ndigal kon moo ci njëkk, la koy mottali mooy yéene ji sell, Yàlla rek tax nit ki def ko. Kon dëppoo ak ndigal mooy tax nit ki mën a jariñu ci li muy def. Leneen luy wane itam solos ndigal ak tënku ci ndigal mooy ne tënku ci ndigal mooy musal nit ki nga xam ne day jëm ci yoonu Yàlla. Tënku ci ndigal moo koy mën a aar, moo koy mën a musal ba du jaar ci weneen yoon. Ndax lu yomb la ci ku bëgg lu baax, rawatina li ñuy tuddee suufiyanke, ku ci bëgg a sóobu te amul ku muy topp mu di ko jox ndigal, day am leneen lu ko mën a jëme feneen. Kon di tënku ci ndigal moo koy mën a xettali, moo koy mën a musal, moo koy mën a aar ba du wàcc yoon wi. Bu dul loolu rek, yeneen mën nañ ko wëlbati. Moo tax suufiyanke yi ci lu yàgg-yàgg ñu daan wax ne ku amul sëriñ, seytaane di sëriñam. Ku amul sëriñ, seytaane di sëriñam. Kon day mel ne sëriñ kon mooy musal nit ki ba mucc ci seytaane, ba seytaane du ko wommat. Te sëriñ mooy ndigal rek, sëriñ moom mooy ndigal rek, ndax loolu lañu jële ci moom, muy digle ak a joxe ndigal. Kon buñ ne ku amul sëriñ, seytaane di sëriñam, mooy ku amul ku muy jële ndigal tey tënku ci ndigalam, leneen mën koo wëlbati, te leneen lépp ci yoonu seytaane lay nekk. Moo tax bi sëñ bi waxee ne ku la tegtal lu dul Yàlla na nga ko daw, ndax da lay réeral, da caa teg nag ne ku lay tegtal Yàlla nag moom, boo wuuteeg moom, na nga xam ne ci seytaane nga jëm. Gis nga ko, ki lay tegtal Yàlla, boo wuuteeg ndigalam, na nga xam ne seytaane nga bàyyee sa bopp. Wa man ala al ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmain. Ki lay tegtal Yàlla, boo wuuteeg moom, na nga xam ne kon seytaane nga bàyyee sa bopp. Kon ki lay jox ndigal te nga ciy tënku, loola moo lay aar, moo lay aar ba seytaane du la yilif, di la jëme fa mu bëgg nga jëm fa. Ndax ku defut loolu rek, seytaane da koy mën a jëme fa mu bëgg.
Te loolu yàgg naa am ci suufyanke gi, mooy ñi naan dañuy sóobu ci suufyanke te benn amuñ ab sëriñ wala amuñ sëriñ bu mat sëriñ. Boobaa day am yu lay won yoo xam ne da ngay jàpp ne dara la te fekk du dara. Mën naa dem ba wàcce la yoon wi sax, ngay dox jàpp ne yaa ngi ci dara te fekk ne ko ci dara, ne ko ci yoon wi, yaa ngi ci feneen, yaa ngi doxe feneen foo xam ne bokkut ak yoon wi nga xam ne mooy yoon wi nit ñu baax ñi nekk. Yaa ngi ci sa yoonu bopp wala boog yoonu seytaane woo xam ne moo la fa yóbbu. Te loolu benn ñàkk ab sëriñ moo la ko teg wala ñàkk sëriñ bu mat sëriñ. Moo tax kon ndigal di ci tënku mooy musal nit ki, mooy aar nit ki ba seytaane du ko mën a yilif di ko jëmee fu mu bëgg. Ñeenteelu tomb bi nag mooy sunu jamono ji, buñ ci xoolee nag, buñ ko xooloon di ko natt, di natt yi ñu wax nu mu ci demee, ndigal rek, tënku ci ndigal rek yu mel noonu nan la ci demee. Mel na ne am na ci lu xaw a tasaaroo, ñaar yu xaw a tasaaroo, te ñaar yépp ay safaan lañ, ay safaan lañ. Lenn li mooy ñàkk tënku ci ndigal. Ndigal li mooy ndigal nag ci maanaam luñ digle, luñ digle, luñ digle ñu war, nga xam def nga daa war. Danay am ba noppi te nit ñi duñ ci tënku. Ki war a digle danay digle ba noppi te ñi muy digal duñ ci tënku. Loolu danay am ci sunu jamono. Xëy na jamono yëpp lay am, lu daan am, waaye mën naa am gën naa fës ci sunu jamono. Ñoo xam ne ku war a digle day digle ba noppi ñu bañ a tënku ca lam digle. Mooy ku sañ a digle, ku sañ a digle day digle ba noppi ñu bañ a tënku ca lam digle. Te loolu ku ne xam na ne safaanoo na ak li war a am. Yoonu murit moom naka jekk la ñeen xamee woon mooy ndigal, mooy ndigal, tënku ci ndigal. Bu ñu naan ndigal mooy tënku ci ndigal. Ndigalul ki sañ a digle, ki sañ a digle bu digle ñu tënku ci lam digle. Ni nu ko waxee nag, bu dee sëriñ dëgg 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 la moom, bu diglee rek dañuy def lam digle, ndax li sëñ bi waxoon ne du la jëme fudul ci Yàlla. Bu dee sëriñu aadama moom it bu diglee ñu xool ndax jaadu na, bu jaadoo dañ ko war a def, bu jaadoo dañ ko war a def. Bu dee geneen kilifa itam bu dul ab sëriñ it, bu jaadoo, bu diglee te la mu digle jaadu, dañ ko war a def. Waaye léegi nag bari na ci kilifa yi sañ a digle di digle ba noppi te ña ñuy digal duñ ko def. Loolu foog naa lu am la suñ jamono. Loolu mooy kon ndigal am ba noppi ñu bañ caa tënku. Leneen li nag mooy di def te amoo ndigal. Ñaar yooyu bokkuñ ba tey. Di def te amoo ndigal, loolu suñu waxoon laa taf'alu shay'an bi ghayri idni, ba bu leen def lenn lu ngeen amul ndigal. Ndigal loolu mooy lu ñu leen mayut ngeen def ko, lu ñu leen joxul sañ-sañu def ko. Nit ñi nag dañuy def loolu, lu ci bari dañuy def loolu, duñ ci déglu seen kilifa ba mu jox leen ci sañ-sañ, dañuy defal seen bopp rek seen xalaati bopp. Am na ñoo xam ne sax dañ naan ñoom yëg-yëg la ñuy demee, yëg-yëg la ñuy demee. Ñoom dañ lay wan na ñun daanaka daal jërut ngay wax ak ñun, ndax yow booy wax xëy na affaire ay téere ngay wax wala ay xam-xam wala yooyu, ñun nag doxewuñ noonu, ñun yëg-yëg la ñuy demee. Yëg-yëg moom kenn mënu cee àtte kenn, ndax kenn ku nekk ak yëg-yëgu boppam. Ku ne yëg-yëg lay demee moom lu ko neex lay def, ndax kenn mënu koo àtte. Ki nga mën a àtte mooy kuy tënku ci dara, ci xam-xam, ci ndigal. Nga ne ko ki war a digle kat diglewut, wala ki ñu war a déglu ndigalam joxewut ndigal. Moom bu ne laa tënkut ci yooyu, ci yëg-yëg lay tënk, doo ci mën dara. Kon loolu mi ngi yaatu ci jamono ji, ñoo xam dañuy demal seen bopp, di defal seen bopp te duñ déglu ki ñu war a déglu ndigalam ba noppi. Loolu moom itam mi ngi tàmbalee yaatu. Léeg-léeg sax kilifa day toog ci jotaay. Li jaadu mooy jotaay moom bu amee kilifa rek, jotaay ba keneen waru faa digle dara, kenn waru faa digle dara, kenn waru faa tere dara, ndax kilifa gaa ngi.
Lu ñu war a digle moo ko war a digle, lu ñu war a tere moo ko war a tere, ginnaaw mi ngi fi ci jotaayam. Waaye nag lu bari dañuy gis jotaay yu mel noonu mu am kilifa ba noppi nag nit ñi di digle ko tere ci kanam kilifa gi. Loolu bokkut ak luñ xamoon. Liñ xamoon ci yarub murit mooy bu kilifa teewee keneen du am jéem a am benn baat. Baat ndax booy digle baat la, booy tere baat la. Bu fi kilifa teewee nag moo yore baat yooyu, moo ko moom. Waaye nit ñi kilifa day teew ba noppi ñoom ñuy digle ak a tere ak a jubbanti. Te lu ci bari sax ña koy def sax doonu ñu xam. Mën naa wax sax loolu rek sax ne noonu rek lay demee, ndax ku xam du def loolu. Ku xam dana xam ne bu kilifa teewee moom warut a digle, warut a tere. Kilifa gee yor baat boobu. Ku xamul sax moo koy def rek. Ñi xamul ñooy saña di digle ci kanam kilifa ak di tere ci kanam kilifa. Loolu jiitu kilifa lay firi, te jiitu kilifa dafa safaanoo ak tënku ci ndigal. Yàlla la mu waxoon jullit ñi ne leen laa tuqaddimu bayna yaday illaahi wa rasuli, mooy bu leen leen jiitu. Bu leen leen jiitu mooy bala ngeen def lenn na ngeen déglu bañ jox leen ci ndigal, mooy bañ may leen ca sañ-sañ ngeen door koo def, waaye bu leen defal seen bopp seen xalaati bopp. Loolu itam mel na ne xaw naa bari ñoo xam ne kilifa day teew ba noppi ñu fay joxe ay ndigal, wala bu dul kilifa gu yilif ñëpp itam koo xam ne war nga koo mën a jàppe kilifa, ndax mën naa am moo la gën a xam, moo la gën a xam. Boo dajee koo jàpp ne moo la gën a xam rek sax jotaayam waroo faa nekk digle ki tere, waroo ko def, ndax da nga war a jàpp ne yow loo fi nar a digle rek bu dee lu baax gënoo ko koo xam moom, bu dee safaan bu ñu war a tere itam gënoo ko koo xam. Kon nag boo xasee nekk ku la gën a xam rek, li gënoon a doon ab yar mooy yow nga bañ di digle ke tere, xam ne bu digle jotee kii la gën a xam dana digle, bu tere jotee kii la gën a xam dana tere. Bu dee ku la gën a xam rek nga xam ne sax du sa kilifa waaye dalaa gën a xam rek, sàkkantuwaa nag bu dee kilifa, bu dee kilifa nga xam ne moo yor baatu digle ak tere ci jotaay bi, kooku moom bu teewee waroo digleeti, waroo tereeti. Te nag safaan bi moom day faral di am lu bari, mooy kilifa teew ba noppi am ñoo xam ne dañuy digle ak a tere. Am na ñoo xam ne it ci wàllu ñàkk tënku ci ndigal, ñoo xam ne dañuy dem sax far ba jël taxawaayu kilifa gi far, ba jël taxawaayu kilifa gi. Mooy léeg-léeg nga ñuy dégg ñoo xam ne dañuy dem ba di wax ci turu yoonu murit ci boppam, turu yoonu murit, di wax ci kàddu yoonu murit, di waxal yoonu murit, maanaam yoonu murit xalifa général des mourides rek moo ko war a waxal, moom rek moo am sañ-sañu waxal yoonu murit ak kum waxloo, ak kum waxloo, ak keneen munta wax ci tur yoonu murit. Ku ko def rek daa tënkuwul ci ndigal, ku ko def rek dafa tënkuwul ci ndigal. Te nag bari na ñu koy dégg léeg-léeg ñoo xam dañuy wax benn ñu wax ko bu leer nàññ, wala boog waxiin wa daal dañuy mel na ñoom ñooy wax ci yoonu murit. Te loolu ñàkk tënku ci ndigal rek la. Tënku ci ndigal mooy kilifa am na, kilifa googu bu wax jotee mooy wax, bu digle jotee mooy digle, bu tere jotee mooy tere. Waaye yow jege woo ko ci wàllu googu, wàllu kilifteef ba noppi di wax yow waxinam moom, na nga xam ne moom bu doon wax noonu lay waxe nga di ko waxe yow, muy di wax ci turu yoonu murit. Te loolu tam bari na, loolu tam ñàkk a tënku ci ndigal rek la. Yoonu murit te gën a yaatu, waaye am na ñuy wax tam ci turu fañ ne rek, turu Touba wala turu Mbàkke wala turu Mbusoobe wala turu nangam, ñetti nit wala ñeenti nit rek jóg di wax ci turu dëkk sàngam wala turu njaboot sàngam, te ñañ seqal dëkk ba wala njaboot gi joxuñ leen ci ndigal, kay kilifa ci dëkk ba wala njaboot gi itam joxu leen ci ndigal. Loolu lépp ñàkk tënku ci ndigal rek la, ndax lenn lu ne moom daa am ku ko moom, ka ko moom moo ko sañ a jëfandikoo ak kum ko dénk. Bu fekkee yow nag moomoo ko te dénkuñ la ko, waroo caa am baat. Kon yooyu yëpp yuy faral di xew la, te day wone ne tënku ci ndigal daal des na, des na, des na. Am na ñoo xam ne dañuy digle ba noppi ñu bañ caa tënku, am na ñoo xam ne itam dañuy def te duñ nekk, duñ nekk, duñ nekk ba am ndigal door a def, waaye dañuy defal seen bopp rek. Sëriñ newoon naa la Yu mel nii nag dafa doy waar ci lu mel ne yoonu murid moom, ndax dañ ko ràññee woon, dafa ràññee ko woon ci topp ndigal, topp ndigal. Léegi nag daanaka dañu bëgg a ràññee ko ci ñàkk topp ndigal moom fi mu ne. Daanaka dañuy bëgg a ràññee ko ci ñàkk topp ndigal. Ni ñu ràññee ko woon ci yar, daanaka dañuy bëgg a ràññee ko ci ñàkkub yar. Ndax benn la, ñàkk topp ndigal ñàkkub yar la. Ñàkk topp ndigal ñàkkub yar la. Lenn la ci ñàkkub yar ak yeneen yu bari yoo xam ne day wane ñàkkub yar itam, te muy bëgg a bari ci nit ñi, te muy bëgg a bari ci nit ñi. Nekk ak ñoo xam ne say kilifa lañ wala ñoo la gën a xam, ba noppi yow nga jël kàddu yow di wax. Am na koo masal nett ne Baye Sëñ Jatara, Baye Sëñ Jatara mas na dem ci rob ci armeel, xaw ma Tuubaa la wala Mbàkke. Yàlla dogal xaritu naaru gànnaaram bu ko seet si woon àndaale ak moom dem ca rob ba. Ñu ne bañ noppee mu am kuy jël kàddu di wax. Biñ demee naar bi ne ko: "Sëriñ, lii de fii rek lañ ko ñemee. Ay borom xam-xam teew, ko amul xam-xam di wax. Ay borom xam-xam teew, ko amul xam-xam di wax." Ne ko loolu fii rek lañ ko ñemee. Ñàkk yar la dëgg-dëgg. Ñàkk yar la, ñàkk tënku ci ndigal la. Ndax ku gën a xam fu mu teewe, keneen waru faa wax. Kuy kilifa fu mu teewe, keneen waru faa wax bu fekkee wax loowu ko. Waaye ku la gën a xam teew wala ku doon kilifa teew, ngay wax di digle ke tere te amoo ci ndigal, loolu ñàkk tënku ci ndigal la. Te ñàkk tënku ci ndigal ñàkkub yar la. Ñàkkub yar la. Yar bi murid di ràññi ko woon, da ci am lu bari loo xam ne léegi safaan bi la ñu bëgg a ràññi ko. War ma jiñ leen xame woon, ñu ci bari ñàkk war ma la ñuy fésal léegi. Buñ ko seqee ku dul ab murid daal, day mel ne nuñ ko gën a wane ñàkk war ma rek la ñuy wane seenu murid ñoom. Nuñ gën a wane ñàkk faale keneen rek mooy gën a wane seenu murid, te ñàkkub yar rek la. Yaru murid moom mooy warmaal ñëpp, warmaal kii sa kilifa ak ki dul sa kilifa, warmaal ki doon sa mbokkum taalibe ak ki nekkul sa mbokkum taalibe. Waaye boo bëggee ne ku ma bokkulul rek, fii ak wóolu ma ko ak ñàkk warma ak ñàkk teg fenn rek, day mel ne man sama péete dafa matagul. Loolu tam ñàkk yar rek la. Maa ngi jéggul nag loolu ci waxi mujj gi. Li ma ko wax, damay ubbi rek, damay ubbi. Jàpp naa ne mënees naa ubbee nii. Bu ko defee kilifa yi fi teew ak mbokk fi teew yëpp itam ku nekk man cee bokk. Maa ngi jéggul waat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.